Bismillah, bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mountakha xafizahu llahu taala wa raahu, ak mboole njabootu borom Tuubaa gi. Di am mbégte lool di nekk ak yéen ci jataay yu mag yi nga xamante ni daayira Muqaddamatul Xidma moom moo koy taxawee. Tey jii bokk ci ñeenteelu jataay bi, ñu fas yéene ko ànd ak ki nga xamante ni moom moo nekk sama loxo càmmoñ, muy Sëriñ Ahmadou Mbacké Daaru Muxti. Mu nekk koo xamante ni kenn du ko présenté ci jataay bi, waaye kenn du ko présenté ci jumaa ji, waaye kenn du ko présenté ci murit gi, rawatina ci jàng ak gëstu. Naka noonu tamit kilifa gi nga xamante ni moom moo nekk suñu loxo ndeyjoor, di ko ziyaar, di ko jox wàccuwaayam. Tomb bi ñu fas yéene waxtaane nag muy Serigne Cheikh Bara moom Serigne Abdul Karim Mbacké, ñoo ngi koy ziyaar, di ko jox wàccuwaayam, waaye di ziyaar Serigne Afiya Bousso mi nga xamante ni moom mooy jëwriñu daayira Muqaddamatul Xidma. Tomb bi ñu fas yéene ànd ak Serigne Ahmadou nag muy tomb bu am solo, muy maqaamu tawakkuli wa tajalliyaatuhu fi xayaati Cheikh al Xadim, mooy maqaamam tawakkul, muy wàkkiirlu ci Yàlla, ni mu amee solo ci dunduk Sëñ Tuubaa. Ndax Sëñ Tuubaa mboolem yi nga xamante ni ay pëjji lislaam la, benn bu ci nekk daf ko jëmmal ci ak dundam, jëmmal goo xamante ni mësuñoo gis ku ko jëmmale noonu. Loolu moo tax dana baax ñu fas yéene ko waxtaane, jàngat ko, ngir képp koo xamante ni ab jullit nga, rawatina nga di taalibe Sëñ Tuubaa, nga xam ni lii ñuy waxtaane muy tawakkul, muy wàkkiirlu, sëriñ bi jëmmal na ko ci giirug ak dundam yépp. Waxtaan wi nag duñ ci sori, ndax kiñ koy séqal liñ ko jox ku ko man la, te Yàlla dogal na tamit Yàlla defal na ko tawféex ci waxtaane lu aju ci dunduk sëriñ bi. Waxtaan wi nag def na ko ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi dana leeral lan mooy tawakkul, ndax lenn lu ci nekk soo koy waxtaane dana baax nga xamal nit ñi lan mooy li ngay wax. Ñaareelu tomb bi moom mooy dëggi-dëggi tem bi nag, mooy Sëñ Tuubaa ni mu dunde tawakkul ci ak dundam. Loolu lépp nag duñ ci yaatal dara, dañuy jébbal kàddu gi Sëriñ Ahmadou, di ko ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala defal ko tawféex ci barkeb Sëñ Tuubaa. Kon Sëriñ Ahmadou, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di sant Yàlla bu baax bi mu nu mayee nu ñëw ci bërëb bu sell bi, fekkewaat jataay yu tedd yi ci mbooloo mu Baax mu sell mii nga xam ne ñoo sax ci di liggéeyal sëriñ bi fi wetam, di ñaan sunu borom mu nangu liggéey bi yépp te bëggal ci sëriñ ba. Di siyaar bu baax itam kilifa ak jataay bi, di jaar ci moom di siyaar muqaddamatul xidma ak sunu mbokk yu baax yi nga xam ne seen nañ leen ci jataay bi yépp. Di wax ne ni ko sëñ may waxe, dañoo waxoon nañ waxtaane maqaamu tawakkul wa tajalliyaatuhu fi xayaati cheikhi Ahmad Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu, mooy jëmmi tawakkul ci boppam ak ni ko sëriñ bi jëmmale. Foofu ni sëñ may waxe, faw nu njëkk a xam lan mooy tawakkul, faw ñu xamit solos tawakkul muy wakkirlu ci sunu borom tabaraka wa taala. Faw nu xam itam lan moo dox diggante tawakkul ak tawxiid. Yooyu bu leeree nag day yomb ñu xam ni ko sëriñ bi jëmmale. Tawakkul dafa bokk ci maqaamay góor Yàlla ñi. Nit ki dina nekkub jullit yàgg ci lool di góor-góorlu te du nekk mutawakkil. Kon tawakkul dafa bokk ci maqaamay góor Yàlla ya, bokk ci maqaama yi gën a kawe sax ci maqaamaatil yaqiin, gën caa tedd, gën caa sell. Ndax sunu boroom tabaaraka wa taala dafa wax ne ña ca àgg ñooñu moom ñu mu soppal boppam lañu, maanaam da leen a bëgg. Inna Allaha yuhibbul mutawakkiliina. Ñooñee àgg ci maqaama moomee, sunu boroom moom da leen a bëggal boppam. Yemul ci loolu, sunu boroom nee na ñi àgg ci daraja jooji da leen a féetaleeg boppam. Wa ala llaahi falyatawakkalil mutawakkiluuna. Wax ne wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa xasbuhu. Da leen a féetaleeg boppam, aj leen ci boppam, xëcc leen ci boppam, taf leen ci boppam, doy leen sëkk itam, féete leen fépp itam. Képp koo xam ne suñu borom fa huwa xasbuhu ji mu wax, koo xam ne suñu borom moo la féetewoo say mbir, doo amati genn jaaxle ci geneen wet. Fa man kaana allahu taala kaafiihi fa huwa shaafiihi wa muaafiihi wala yusalu amma huwa fiihi, ni ko Abu Taalib al-Makki waxe. Kon maqaamu mu rëy la, te itam sunu borom daa digal ñëpp ñu dox jëm ca. Wax na ci Alxuraan ne fa tawakkalu in kuntum muminina, bu dee gëm ngeen Yàlla na ngeen dox jëm ci maqaamu tawakkul. In kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimina, ci bërëb yu baree baree bare. Kon sunu borom da koo digle, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam itam soññee ci wax xéewal yi ne ci tawakkul. Bokk na ci li mu wax ne yowmal xiyaam day, xadis bi Buxaari nettali ak Muslim ne yowmal xiyaam day dana am jaam ñoo xam ne sunu borom du lijjanti seen mbir ci genn wet. Danañ dugg àjjana, kenn du leen xisaab, kenn du leen lijjanti ci genn anam. Saxaaba yi laaj ko ñooñee ñum doon, ba mu koy wax dafa wax ne wa ala rabbihim yatawakkaluuna. Loolu la mujjee, mooy ñi wakkirlu ci seen borom. Yonente bi wax ne itam bu ngeen wakkirlu woon de, dëgg dëggi wakkirlu, sunu borom dana leen jox wërsëg ni muy wërsëgalee njanaaw yi. Kon tawakkul dafa bari lu ci aju. Moo tax Rasulullah sax daana ko ñaan, gis nañ ci ak ñaanam mu wax ne allahumma inni as'aluka tawfiqa li mahabbika min al a'mali wa sidqa tawakkuli alayka. Kon maqaama moomu mat naa xam. Asalafu saalix, gaa ñu baax ña, dañ daa wax ne buum gi nos peri tawxiid, doxub tawxiid, buum gi ko nose mooy tawakkul. Seydina Abu Darda daana wax ne njobbaxtalul imaan boo fa demoon ba àgg fa, ñaar nga fay fekk: Mooy sellal ak wakiirlu. Sayyidina Sahlu ibnu Abdullahi Tustari daana wax ne léppi xam-xam buñ ko boolee benn bunt la ci biir jaamu Yàlla, waaye jaamu Yàlla itam buñ boolee léppam benn bunt la ci biir ak sàmm, waaye ak sàmm itam buñ boolee léppam benn bunt la ci biir ak dëddu, dëddu àdduna, waaye neen dëddu itam buñ boolee léppam benn bunt la ci biir tawakkul, muy wakkiirlu. Lii nu jot a wax dañ ci xame ne kon waras naa xam lan mooy tawakkul. Tawakkul nag, ni ko Imaamul Ghazali waxee, lu jafe xamle la, dund ko itam moo gën a jafe moom. Li tax mu jafe xamle mooy sabab yi danoo jege. Yow li nga xam mooy day taw nga doog a mën a bay, doog a mën a am dara, da ngay jaay doog a am dara. Dégg nga, sabab yi dañoo jege. Te sukkandiku ci sabab yi, loolu shirk la. Jàpp ne sabab yi mooy maye, loolu shirk la moom. Mën naa nekk shirkul xafi, waaye mën naa màgg ba àgg ci shirkul jëli moom. Bañ a gis it, maanaam bañ a gis sabab yi itam, gis ne Yàlla képp mooy def lépp, moo la dóor, mooy joxe, mooy def nangam, loolu itam mën na laa jur ci ñu jam sa diine ak sa pas-pas, mën na laa dugal ci beneen bunt itam. Te gis sabab yi te doo ko gis, ñaar yooyu itam xel mënu koo jàpp li ci ëpp. Moo tax Imaamul Ghazali ne li gën a jafe ràññetle mooy tawakkul. Tawakkul buñ ko doon firi, mi ngi jóge ci wakala fulaanun amrahu ila fulaan, sa mbir nga dénk ko keneen. Loolu la baat bi firi, sa mbir nga jël ko dénk ko keneen, féetale ko sa lépp, sukkandiku ci moom ci lépp. Loolu nag bu dee ci tawakkul ni ko gii ñuy wax nag moom, xol bee koy def. Xol bi mooy féetale léppam Yàlla, bàyyee Yàlla boppam, lijjanti beeg lijjanti biir ak biti lépp mu bàyyee ko suñu Borom tabaaraka wa taala. Féetale sa bopp nag ak say mbir keneen moom, loolu ka nga koy def day aaje mu bari, muy ku bari yërmande, day aaje muy borom kàttanit, day aaje muy boroomu xam ku dañ kumpa te man laa gindi, teete la ba yóbbu la fa nga bëgg a dem. Loolu lépp nag ci sunu Borom tabaaraka wa taala la daje. Sunu Borom ci dëgg-dëgg mooy kiy jëf, mooy kiy jeexital ci lépp. Te léppi xam-xam daa daje ci moom, léppi kàttan daa daje ci moom, léppi yërmande daa daje ci moom. Kon kooku mooy ki ñu war a wakiirlu dëgg dëggi wakiirlu. Nit ki nag léeg-léeg mu xam lii ñu wax nii, xam ne Yàlla mooy dajale kàttan yépp, mooy li yërmande moom ci moom la dëppe, na ko Rasulullahi daan waxe. Xam-xam noonu moo la gën a mën a lijjanti li itam sa bopp, waaye du tax nga féetale ko say mbir. Li ko waral mooy ñaar: benn, sa pas-pas bu doyadi mën na koo sabab, waaye li Imaamul Ghazali tudde al jubnu itam mën na koo sabab, maa ragal ak tiitaange xol. Kon loolu ci gàttal mooy tawakkul. Buñ ko misaalee nag ci lay leer. Ñi wakkirlu seen borom ñetti xaaj yi rekk lañ. Kenn ki féetale na mbiram boromam, sunu borom tabaaraka wa taala, waaye mi ngi ko defee nii waa ji nga xam ne daa am lu mu bëgg a lijjanti, jël ku koy layal, mooy li ñu tuddee avocat boo xam da koy layal, mu jël dossier am jébbal ko ko. Ginnaaw ba mu ko wóoloo, xam xam-xamam, xam xereñteem, xam ni mu mën a saytoo lu mel nii. Fii bàyyee gi nga ko bàyyee mbir moomu, loolu xeetu tawakkul la, mooy wakkiir nga ko sa mbir, mu di ca soppaxndiku, waaye teewut yaa ngi say xalaat di ko topp itam. Bis mën naa ñëw nga juyoog moom ci xel ak ci xalaat. Loolu mooy daraja ji gën a suufe ci wakiirlu. Am na gu ko gën a kawe. Li ko gën a kawe mooy lu mel ne gone ni muy bàyyee mbir ndeyam. Nga xam ne gone moom xamul ku may ndeyam, bu tiitee itam ndeyam lay njëkk a xalaat.
Saa yu jaaxle itam ndeyam lay njëkk xalaat. Ndeyam itam la sukkandiku ci anam goo xam ni desalu ci dara. Lu ko mën a jot itam yaayam lay njëkk a woo. Képp koo xam ne ni mu bàyyee mbiram sunu borom noonu yi la mel, kooku ba tey wakkiiru la goo xam ne mooy nekk ci digg bi, nga xam ne moo gën a kawe gañ waxoon. Ndax kii gone du bàyyi xel ne moom wakkiirlu na, maanaam du bàyyi xel jëmmi tawakkul bi. Xam ku njëkk bàyyee na mbiram waajee, waaye xam na ne da koo bàyyee mbiram. Kii nag moom xamul sax ne moom bàyyee na mbiram, moom daa sukkandiku ci ndeyam rek, ci anam goo xam ni amu ci lu muy bàyyi xel ak lu muy seet ak lu muy xolaat. Kooku mooy anam ñaareel gi. Kooku moom it marxala la bu kawe, waaye gone léeg-léeg mu yuuxu, léeg-léeg mu jàmbat, léeg-léeg mu kii. Am na ku ko gën a kawe. Ki gën a kawe mooy ki nga xam ne ni mu bàyyee mbiram sunu borom mi ngi mel ne ab néew na mu bàyyee boppam ka koy sang. Ab néew moom amul genn tànn, amul fu mu naa jëme leen ma fa wala fu ñu ma fa jële, moom foo ko jëmale baax na. Nga xam ne léppam da ko bàyyee ñi koy lijjanti. Loolu nag mooy li gën a kawe ci tawakkul. Tawakkul googu yi nag mooy tawakkulu si Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Danañ ci ñëw insha allahu taala. Kon ñu gis ne kon tawakkul lu jafe la, xam ko moo njëkk a jafe, jëfe ko doog a ñëw. Tawakkul it dafa am laale ak tawxiid bu wér, maanaam ku amul tawxiid bu sell mënoo def tawakkul. Ndax ba tey loolu it mënees na ko xaaj ci ñetti xaaj. Mooy ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla, gëm na Yàlla am na, gëm na Yàlla kenn la. Am na ñoo xam ne gëm googu, dégg nga, wér na ci seen xol, ñu di ko wax waxtu wu ne, di wax ne laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Dégg nga, waaye amuñu ci lu leer. Boo leen waxoon tey ñu indil la tegtal ci amuk Yàlla gi rek, fi ne ñu taxaw, xamuñu, waaye gëm nañ ko, waaye mënuñu ko leeral, mënuñu ko leyal. Googu ngëm la. Waaye am na geneen ngëm googu gën a kawe, mooy ki nga xam ne yëmul ci loolu, moom daa gis ne lépp li xew ak jëf yi am yépp ak jeexit yépp ci suñu borom la aju, mooy jeexital. La suñ mag boo xam ne laysa yakunu fi jamii aalamin muathirun fi atharin ma. Gis ne lépp Yàllaa koy jëf. Ñii nag ay jumtukaay lañ, nga xam ne ñi ngi mel ne ay la waaja waxoon: araniya kal alaati wa huwa muharriki, ana qalamun wal iqtidaaru la saabiu. Nga xam ne dañuy mel ne big buy bind rek, nga xam ne moom du mooy jëf, waaye ka téye big ba mooy jëf. Am ñoo xam ni noonu la ñuy gisee mbir yi, ñoo gën a kawe ngëm. Ñetteel bi mooy ki nga xam ne nag dem na ba gis moom ne jëmmi jëf ci boppam, jëf yépp Yàllaa koy jëf, da ko jaarale ci gaañ yi rek. Nga xam doomu aadama yi am nañu tànn moom, loolu moom xëy na jàng nañ ko ci tawxiid, du tax ñu jër ñu ci xóot, waaye doomu aadama yi am nañu tànn, waaye jëf yépp ci suñu borom lay bawoo. Nga xam ne moom ngay ragal, moom ngay yaakaar, moom ngay wóolu, moom ngay féetale say mbir, ci moom ngay sukkandiku. Taw bii dana taw, waaye du koy ñoral. La sëñ bu baax, sëñ Tuubaa bu baax ma danaa wax ne adduna si, maanaam asamaan si mën naa dëkke taw te dara du ñor, mën naa bañ a taw it te lépp di xéewale. Nee na ngeen ñaan xéewal. Mi ngoog, ki nga xam ne àgg na foofu da nga xam ne moom day gis ne yii yépp fi ne suñu borom, a antum tazra'unahu am nahnu zari'una, maanaam baykat yi bay wala Yàllay bay. Maanaam jëf yi ca cosaan Yàlla moo yor kattan gi yëmut fenn. Dégg nga, kattan goo gis rek ak foo ko mën a gis, kattan suñu borom la, suñu borom ak kattanal kookee. Ñoom foofu lañ koy gisee, nga xam dañuy gis ne lépp ci moom lay xewee. Imaamul Ghazali misaal na ko misaal mu leer te am solo, mooy waa ji nga xam ne dañ ko àtte ba war koo tëj, wala ñu war koo rey. Buur bi bëgg koo jégal, tax mu bind ci këyit, signé ci, nee nañ ko jégal. Moom nag muy sant këyit bi ak xalima gi nga xam ne ñoo bind, dégg nga, maanaam àtte bi, di wax xalima gi ni mu kiyee, nga xam ne fàtte na, xamul Maa gisut ne xalima gi ak kii amuñu doole, amuñu kattan, mënuñoo bindal seen bopp, dañ leen a jëfandikoo, ke leen jëfandikoo nag mu fàtte ko. Moo tax kon mbir yëpp ci dëgg-dëgg suñu borom moo koy jëf. Loolu nag mooy dëgg-dëgg tawakkul. Tawakkul nag am na ñaari tawakkul yu bokkul. Am na boo xam ni bu baax la ci niñ mën a waxee, am boo xam ne nag du tawakkul, maa tawaakul lañ koy tudde. Tawakkul dëgg-dëgg moom du génn lee ma ko waxee, nga xam ne sabab yii da nga koy jëfandikoo, waaye li sabab yi jur Yàllaa koy sàkk. Da nga dem ca marché bay jaay, da nga yëngu, da nga def lépp, waaye da ngay xam ne lii sabab yi jur Yàllaa koy sàkk. Maanaam yow li nga am mooy mumaarasatul asbaab, waaye asbaab yi la muy jur Yàllaa koy sàkk. Léegi nag tawaakul nag mooy nga ne naa bàyyi lépp daal, man daal ginnaaw Yàlla moom moo yor lépp, naa bàyyi xéewal gaa ngi nii, waaye du ma tibb seex, damay toog fii rek, bu neexee Yàlla mu suural ma. Xam nga loolu fi ne duñ ko tudde tawakkul. Wala nga taxaw ci mbedd mi ne bu neexee Yàlla oto dal sama kaw, wala bëyoo ba noppi maa bëgg a ñorle ak yu demee noonu, loolu kenn du ko tawakkul, ke loolu mooy tawakkul. Kon njariñ maanaam sàkku loo dunde, loolu ci biir tawakkul lay tàbbi. Ndax da ngay jëfandikoo sabab yi, waaye xam nga ne li sabab yi jur Yàlla koy sàkk ca nam ko neexe. Fi ne tey loo def ba am dara, am na ko def lu ko ëpp te amul li nga am, am na ko def lu gën a néew loolu am lu ëpp li nga am. Moo lay xamal ne kon li sabab yi jur Yàlla suñu borom moo koy sàkk. Yaakaar naa loolu leer na. Moom la sëñ bi gàttaloon ca waxoon ne fa tarku kasbin liddia tawakkuli maa iltifaatin fi'lu xumrin in jali, waalam bi anna al kasba laa yunaafi tawakkulan laa taku daa itlaafi, fa zahiran takassab imtisaala, takassab imtisaala, wa baatinan istaslim ittikaala, fa innahu musabbibu l asbaabi, fa thiq bihi dahra wa qif bil baabi. Kon loolu mooy gàttaluk lan mooy tawakkul. Nu ñëw ci nag tawakkul ak ci ak dunduk sëriñ bi. Sëriñ bu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, xam ngeen ne tawfiq la am, tawfiqi suñu borom moo ko gàttandu, gunge ko ci biir dund gi ba léppam da ko daa delloo ci suñu borom tabaaraka wa taala. Mooy jëmm joo xam ne léppam ak jaamu Yàlla la. Ni mu waxee ne kulliyati aabidatun lillahi, léppam daa maase di jaamu Yàlla. Li ñuy wax ay aada sax mosu koo am. Nawmi qiyaamun ka awraadin kitaabatuna akli xalaalan yaqi kullil musibaati, aadati dahra ibadatun liman lahul baraaya wal fiaalu wa zaman. Nga xam ne jëmmi aada sax amu ko woon, maanaam léppam mën nañ daa delluwaat, da ko delloo ci suñu borom, nekkoon ak jaamu Yàlla. Lii tax nga mën a wëkkirlu suñu borom, yii ma njëkk a wax ni mooy wóolu suñu borom, doyloo ko, gëm ko, xam ne moom képp mooy joxe, mooy xañe itam. Loolu mën nañ ne ci sëñ, man ni ko sëñ bi dundee, gis ñu ku ko jëmmale noonu. Dama njëkk a wax yim ci wax, doo ko indi nag ay misaal ci dundam insha allahu taala. Gis nañ moom jëmmi wóolu suñu borom, daa mas a wóolu suñu borom moom ci njëlbeen ga ba ci mujj gi. Ku xam nam doon dunde ak sëñ Mamour Anta Sali ca jamonoom ak ginnaaw sëñ Mamour Anta Sali, jamono joojee ak buur yi niñ ko fonke woon, daa dox di ko wut si. Sëñ Basiiru nettali na ci lu bare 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 yoo xam ne ay buur yoo xam ne dañuy dox ngir ma bëgg a amanteeg moom, ngir bëgg a jëflanteeg moom. Tudd na ca buur Saalum, wax ne jaar na sax ci sëñ Bousso bi ngir bëgg a amanteeg sëñ bi, waaye sëñ bi di leen dëddu, di leen daw, mësta dox jëm ci ñoom. Gis nañ keroog bi fi sëñ Mamour Anta Sali jógee, mag ñépp ànd bëggoon koo booleeg buur bi, teg ko ci wetam, mu gàntal. Yemut ci loolu, buur bi ci boppam yable fa mbooloo moo koo xam ni rakk ci moom, Amadou mu Maxureja Jóob Rakki Lat Joor moom la yebal ci moom ak meneen yeneen i kilifa. Ñu ñëw ba ci sëñ bi, xamal ko ne ko buur bi mi ngi lay jaale te daa bëgg laa teg fa mu tegoon sëñ Mor Anta Sali. Sëñ bi gàntal. Nga xam ne ba ko ca yenn mbokk yi yedd, ca la def xasidaam gu siiw googee: qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kulla ma xiini, fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayra al ilmi wa diini. Te booba 25 at gën jaa bari ëpp ko lim am. Kon sëñ bi daa teel a wëkkiirlu ci suñu borom, doyloo Yàlla te mësu ko yemale ak dara. Wasiqtu bil xaqi alladi laysa yamuut, alqaadiri almudabbiri almuxyi almumiit. Loolu laa wax. Dama wëkkiirlu, doyloo, dama doyloo, da nga, wóolu sunu borom mi nga xam ne mooy dëgg te moo mën a, mooy ki am kattan, mooy rey, mooy dundal. Doon doxe ubudiya bu kawe. Ubudiya, gis naa ba léegi Cheikh Abdou Khadir jot na ñu gën ko jàngat ci dunduk sëriñ bi, madahir ubudiya sëñ bi. Maanaam Sëñ Tuubaa da ngay gis muy wax zullul ubudiya. Ubudiya du lu neex a misaal dëgg-dëgg, mooy dayob maanaam wakkiirlu ci sunu borom tabaaraka wa taala. Gis ne amoo dara, mënoo dara, xamoo dara, dégg nga, lott nga ci anam goo xam ne itam maanaam sa lépp da nga koo jël féetale kook suñu borom. Dulliya lil fardi alladi lam yalidi wa laysa mawludan ataaba xaladi. Maanaam toroxtaangel ubudiya googu mooy sirrub, dégg nga, kawe ak teraanga ak tedd nga. Moom la sëñ bi wax ne: dulli lahu izzati, faqri lahu madadi, wa kawnuhu liya xab i fal adan salaba. Wakiirlu itam, jël lépp wéer ko suñu borom. Anta wakiili fa alayka attakil, wala yadiu man alayka yattakil. Doyloo ko, daa wax ne man suñu borom mooy soppaxndiku ci man, di ko wax ne ko nu la neex man nga koo soppaxndiku ci man. Laa shakka anna kulla ma adxaltani fiihi fa xayrun liya yaa dal minan, wa kulla ma axrajtani minhu fa daaka alaya durrun qad tawajjaha hunaak. Lépp loo ma dugal rek, loolu mooy njariñ ci man, xam naa ko. Lépp loo xam ne génne nga ma ci itam, wala dogaloo ko, nga xam ne lii damay xam ne du sa bëgg, nee na loolee damay xam ne lor la ci man. Yaa rabbi in aataytani fa shukru, wa in manaata fa ridan wa sabru. Boo ma joxee ma sant, boo ma xañee itam du ma yem ci, du ma muñ de, waaye damay gërëm, fa ridan wa sabru. Kenn ci nit Yàlla yi dafa mas a wax, ma xamul ku mu doon ci moom, mu ne ko: yéen na ngeen def ak seen waa dëkk ba? Mu ne ko: noo ngay sant Yàlla, maanaam bu amee sant, bu amut muñ. Mu ne ko: loolu xaji balx yi ci loolu lañ ne di dëkk bi ñuy wax balx. Moom kay boo amut, bu la Yàlla xañee kay, da ngay gën a gërëm, da ngay gën a sant, waaye bu fekkee muñ, loolu moom mala yi nga gis ci lañ ne. Ay sëñ bi, gis nga, wa in manata fa ridan wa sabru, fal manu wal i'taau qataan minka la min siwaaka wa raditu anka. Man Sëñ Tuubaa daa gisoon ne keneen di la jox sax, loolu ak xañ la, maanaam xirmaan la ci gu jóge suñu borom. Inna al ataa min al wara xirmaanu wal manu min rabbihi moo ixsaanu. Suñu borom bu la xañee, loolu ixsaan gu kawe la, xéewal gu kawe ngi noonu. Bu la keneen bëggee jox nag, kooku moom mooy ñu nar la xañ, dégg nga. Nga xam ne moom séentu wutoon lenn ci keneen, da sukkandiku woon ci suñu borom. Lahu ufawwidu amri haahuna wa gadan. Mooy ci moom, anta alladi taasimu man bika atasam min kulli ma ya ummuhu min anniqam, laka umuuri abadan ufawwidu. Nga xam ne mus sa ragal kenn mbaa yaakaar keneen ku may Yàlla. Li mu wax ne: lastu axaafu durra xalqin baada ma fawwattu amriya ila rabbi sama. Doyloo ko, def ko muy tataam. Saa yu demee ba nar a jaaxle itam, moom rek lay jàmbat suñu borom tabaraka wa taala. Di sàkku ngërëm itam, ngërëmam itam ci lépp, ci anam gu ne, dëgmal ko, te mus la jeng itam wala mu geesu xool leneen. Sëñ Tuubaa dara wax ne: yaquudu ni ilayhi tarku liltifaat. Maanaam dox bi may dox jëm ci suñu borom daa ànd ak Bàyyi geesu, maanaam dama dul geesu, dégg nga? Maanaam Sëñ Tuubaa daa bokkutoon ci ilayka aqbaltu bi lantihaayi, maanaam dox bi mu doon dox jëm suñu borom ak dëgmal gi mu ko dëgmal, daray geesu leneen ak keneen da cee bokkutoon. Ab doxam it fenn rek la jëm, muy suñu borom tabaaraka wa taala. Asiiru ila dil barri wal baxri aabidan wa lastu ila al fujjaari awdu asiiru. Di dox bu yéemu itam, maanaam dunduk sëñ bi ak jëflanteem ak suñu borom lu yéemu la. Maanaam dangay gis li mu wax ne fa qumtu majzuban ilayka minka bika alayka wa raditu anka. Loolu sëñ Abdou Khadre ñoom xëy na danañ ko jéem a tekki bis. Fa qumtu majzuban ilayka minka bika alayka, bika alayka, nga xam ne léppam dara génnul suñu borom tabaaraka wa taala. Ci moom la sukkandiku, ci la bàyyi ko, fa la jëmaat, ci la lu mu amit ci suñu borom lay delluwaat. Dégg nga, gàddaay lépp wuti suñu borom tabaaraka wa taala. Amri muhaajiran lima ladayka, noonu mu ko waxoon. Di koo xam ni itam lépp da ko daa askan suñu borom. Sëñ Tuubaa da ngay gis jëmmi boppam ak lépp lu mu am, wax bind na wax ne joxaat naa ko suñu borom tabaaraka wa taala. Kulliyati jaaltuha lillahi wadiatan. Loolu mënoon naa ci indi wax ju bari yum ci wax. Laka umuri abadan ufawidu, sama mbir yépp jébbalaat naa la ko. Ataytuhu kulliyati bila nizaa, te du ma ci xëccoo nag, amul lenn lu may xëccooti ak moom. Maanaam aslamtu, gis ngeen ko ba tey, aslamtu wajhi, nga xam ne jëmmam noonu yi la koy waxe ci ak dundam. Lillahi dil arshil azimi umuri, jox ko ak dundam, jox ko ruuxuk boppam. Lillahi rabbil alamina ruuxi wa jasadi wa jaada bi tasriixi. Jox ko xolu boppam, ilayka qalbi wa jusmaani kadaka yadi, yaa haadiyan lam yazal rabban wa xannaana. Jëmmi ma nafsoom, laka jacaltu yaa xafidu nafsi wadiatan, lisaaniya wal awsaalu abdan lahu bikum wa awdactuhu ruuxi wa nafsi maa alficli. Maanaam léppi boppam da koo jébbaloon su borom. Xam nga loolu mooy dëgg-dëgg wakiirlu gi ma doon wax, nga xam ne moom dangay gis ne moom amatul ba ci ay waxam ak i jëfam sax. Day wax ne lahu kalaami wa lahu iqbaali wa amali wa li yuniru baali, kalaami wa niyaati wa fi'li tawajjahat ila man kafaani suua wa darra wa durra wa shakka. Maqaali wa niyaati wa fi'li, nga xam ne yéene yeeg waxam ak jëfam ak xelum boppam ak ay xalaatam ba ci ay yi toq ci xelam ci xawaatir. Lahu xawaatiri, lahu anfaasi bi xeyri isyaanin wala ifaasi. Ay pas-pasam, ay xam-xamam yépp gis nañ mu di ko jël di ko dellowaat suñu borom, di ko ko jox addiya, génn ci lépp ba ci ab doxam ak demam ak dikkam. Lahu dhahabi wa bihi rujuu'i, lahu tadarru'i, lahu xushuu'i, lahu irtixaali wa ilayhi sakani. Nga xam ne léppam dara daa génnut suñu borom tabaaraka wa taala. Këram yii mu sanc nii rek ci misaal, yépp da ko delloowaat suñu borom. Maanaam kër goo xam ne da nga koy delloo, xam nga li fi xewoon mooy kër diw sàngam wala sant sàngam, ñu askan leen dëkk ba. Dëkk bii mu gane àdduna, nga xam ne ay maamam a ko sanc, mooy Mbàkke Bawol. Gis nga Mbàkke nangam la wax, Mbàkke Saañanka, Mbàkke Xewar, Mbàkke Kajoor, mi ngoog. Waaye moom dëkk yam njëkk a sanc, gis nga Daaru Salaam lay wax, kër Yàlla la, Daarul Quddus, Daarul Mannaan, Daarul Rahmaan, Daarul Alimil Xabiir, ba ci Tuubaa gi nga xam ne nag moo ëmb lépp, nga xam ne moom mooy àjjana ju mag ja. Daarul Minan, Daarul Karim, Daarul Qadim. Mag ñi mu doon jox ay turi dëkk itam, gis nga lim leen jox, Daarul Qadim la leen di jox, Daarul Karim, Daarul Mu'ti, Daarul Rahmaan, muy dem. Nga xam ne kër yëpp, dëkk yëpp dëkki suñu borom la tabaaraka wa taala. Sëñ Tuubaa daa jàppoon ne lépp Yàllaa ko moom, amul lu keneen di amaat. Lahul baraaya, lahu afaaluhum, wa lahu jallal wujudu alladi qad zaanaha alqidamu. Lahu samawatu wal arduuna wa ma baynahuma mimma badana. Lahul muluku wa lahul atbaau. Buur yeeg ñi jàppe seen bopp buur ak ñi dul buur ak kilifa yeeg ñi dul kilifa ak ñépp, noonu la ko jàppoon. Xam nga loolu nag kon foofu la ñuy dégg kon dëgg dëggi tawakkul. Nga xam ne tadbiir ci boom fi ne gis na fu bari muy wax ne daa bàyyi li ñuy wax tadbiir.
Nabastu xawli wa nabastu quwwati bika fa biya bashir sarian ixwati. Maanaam jéem a am lijjantib xel, tadbiir mooy lijjantib xel bi ngay lijjanti sa mbiri bopp. Loolu neen da ko jaayante. Loolu gis nañ sax fu mu wax ne da koo jaay. Dégg nga li ko Yàlla jox itam muy ay xéewal, loolu yi dañuy gis lépp it mu delloowaat ko suñu borom. Li ko Yàlla man loo ci misaal, Sëñ Tuubaa mooy jëmm joo xam ni mësul la def lu naqari Yàlla, du lu ñu sib, waxuma la ak lu xaraam. Waaye loolu it da koy delloowaat sax ci suñu borom, ne suñu borom, dégg nga, moo ko ko tawfiiqal. Sabartani anil xaraami qablu wa fitnatu nnaasi mahad wal kablu, sabartani an kulli makruhin lada kawni gariban atabtal xalada, sabartani an kulli ma la yanfau min al mubaaxaat, sabartani ala imtithaali amrika. Def gi muy def ndigal yépp da koy delluwaat ci suñu borom tabaraka wa taala. Xam-xam yi mu am ak Sëñ Tuubaa mooy ki gën a dégg luxal arabiya bii moom. Waaye gis nga day wax ne allamani naxwa maa al arudi man qaada lil adama fi qaridi madda liyal bayaana bil maani dul maanawiyati wa dul maani. Nga xam ne lépp da koy delloo ci suñu borom. Fiq, ngiri fiq yi itam xam ngeen ne daa wutlu woon téere yi. Cheikh Abdul Alawi moo ko wutali woon ca Égypte, mu jàng ko itam téere yépp, géeju itam mën nañ ne ci ñeent ngir yépp. Waaye gis nga da ci sant Yàlla di wax ne suñu boroom a ko jox fiq boobu yi, warastani fiqhal imaami malikin alayhi ridwaanu ilahi maliki, ak nam ko waxee ci yeneen ngir yépp. Kon kooku ci gàttal foofu la sëriñ bi nekkoon, nga xam ne moom mësta gis ne kenn dana jeexital ku dul sunu borom tabaraka wa taala. Mësula gisit, dégg nga, kenn ku am kàttan ku dul sunu borom tabaraka wa taala. Loolu ngir ñu am ay misaal ci dundam, mën nañoo tàmbale ci li sëñ Mat Lamin nettali ca Nubzatul Mubaarak, ne sëñ bi ci moom moo ko nettali boppam, ne ko moom bi muy jàng ci sëñ Mamour Anta Sali dafa yàgg bëgg a liggéeyal sëñ Mamour Anta Sali, te sëñ Mamour Anta Sali fonk ko fonkeel goo xam ni muy ko woon mu defe leneen, nanguwut mu dem yi ñeneen ñi def lijjanti lenn, muyu ko ko woon, da ko téye woon ci kër gi, daanaka tool ya sax muyu ko woon mu dem ci. Nee na ma seet seet lu ma ko mën a liggéeyalee, loo xam ni bëgg naa daal, loo xam dinaa ko ko defal, waaye Yàlla ubbil ma buntu liggéey nag, buntu xidma, noonu la ko tudde ci moom. Mooy ne booba damaa mënoon a bind, nee na ñu di ma bindloo, nga xam day ñëw, xam nga bu njëkk téere yii nii ni nga koy amee da nga koy bind, xam nga ci loxo, booba mool bëreegut. Waaye nee na ñu am ñu bari ñu ñëw di ma bindloo, may def nag lépp luñ ma ci jox ma jox ko sëñ Mor Anta Sali. Nga xam ne nee na alal ju ci ñëw léeg-léeg nit indil ko loo xam ni ak seegut ci moom, waaye sëñ Mor bu ko fekkee ci ëtt bi laaj ñu ne ku moom lii, ñu ne sëñ Cheikh Ahmadou Bamba, day xam ne alalam la moom ju ak seegut. Sëñ Bassirou wax na ne àgg na ci yére yu yees sax bu ko amee da koy jox addiye sëñ Mor. Loolu misaal la ci ba muy dem ca ba mu àndeek, dégg nga, naar boobu yi nga xam ne moo indi woon Bidayatul Hidaaya bu Imaamul Ghazali, sëñ mat la mi nettali ko, ba muy wër ak moom ba dem ca taalibe sëñ Mor Anta Sali boobee, taalibe sëñ bi ci moom moo ko nettali, nee na bi mu ko gisee rek dafa ko woo ci ca néeg ne ko mbub mii nga sol ak ni doy waar nii nga jële ko foofu ba fii, daal di gaaw lijjantil ko meneen mbubb jox ko, ne ko gaawal sol mii. Nee na sëñ bi nee na ma denc mbubb mu màggat ma fa ñuy jaar ca yoon wa. Biñ génnee ma laaj naar bi ne ko ndax mbubb mu yees mii bu ma la ko joxee nga mën maa jox téere? Mu ne ma waaw. Nee na ma jox ko mbubb mu yees, ma jëlaat sama mbubb mu màggat moomee waaja doon xeeb. Nga xam ne mbubb mu yees sax bu ko amee da koy sëñ Basiir wax na ne majlis bi sëñ Mat Lamin bis bi sëñ Mamoor doon jàngalee, bu fa masaa di jëw, nee na ca ginnaaw lay toog ngir yéere yu woyof yi nga xam ne moom la doon sol, te mënoon naa am yees, waaye lu mu am da ko jox sëñ Mamoor Anta Sali. Buñ jàngee ba noppit, nee na bu ko sëñ Mamoor soxlawut ci lenn, day dellu ca ab néegam, kenn du ko gisati ba ëllëg. Loolu foofu la nekkoon ci woyofal àdduna.
Sëñ Basiiru nettali na ne borom Daaru Muxti nettali na ko ne sëñ Mamor mas naa ànd ak ñoom ñaar dem Pire ci sëñ Demba Fall. Nee na bi ñu demee, sëñ bi moom nanguwut a dugg nekk ci biir dëkk bi, waaye daa génn ca biti dëkk ba. Xam nga sëñ Tuubaa fa mu nekkoon, sëñ bi foofa nit dootu fa gaaw, nit dootu fa nekk. Yaakaar naa am na loo xam ne sëñ Mat la bi nettali na ko, nee na sëñ bee ko nettali. Booba sëñ Mamour Anta Sali la àndal cib tukki. Nee na ñu dem bay dëpp, sëñ Mamour ne ko am fu mu ko yónni, ne ko nga fekk ma kër sëñ Boubacar Fall, sëñ Boubacar Yëri Fall, dégg nga, ne ko nga fekk ma fa. Nee na sëñ bi nee na ba ma leen fekkee, moom ak alqaadi ma Jaxate Kala ak alxaaji Ibrahima al Fuuti ñoo bokk toog ci lal bi. Waaye neen damaa fekk booba ñuy defar xéewal yi, ndeke booba buur bàyyi waa ji ñëw ci dëkk bi. Nee na foo tollu xetu ndawal gi di la xeeñ. Nee na xet gi, xeeñ gi may xeeñ rek, maanaam mënatumaa nekk fii ci dëkk bi moom. Waxuma laa nag di ci xéwlu moom, nga xam ne damaa gaaw génn dem ca tóokóor ya ca biti dëkk ba toog fa. Foofee nee na la ndaw ñëw woo ko, ne ko kaay wuyu alqaadi ma Jaxate Kala. Fekk alxaaji Ibrahima Baghdadi di wax ay, day doon ku mën a mokkal, bari xam-xam, di wax ay mbir yu yéemu. Xaadi woo ko ne ko kaay bindal nu ko. Nee na bi mu agsee, xaadi daa damm ci sàkket wi, ne ko sëñ Bamba bindal nu, jox ko xalima gi. Waaye sëñ bi nee na xaadi damm gi mu damm bantu xat bi ci sàkketu jàmbur bi, te mu wóor ma ne du këram fii, te waa ji amu ci ndigalam, nee na loolu xaw tuut ma xam fi ma toog. Nee na bi ma xaadi joxe kii bi, taxul ma bind ci, dama wax keneen ne ko wutal ma foofu ci biti bant ca àll ba foo xam ne su mën a kii. Nee na xaadi bi mu ko gisee daa reetaan. Maanaam sàmm googu yi foofu la nekkoon. Beneen xisa bii ma doon njëkk a nettali itam, nga xam ne sëñ Basiru nee na borom Daaru Muxti nee na ko booba noo ànd, waaye nee na daa génn dëkk ba itam dem ca biti. Nee na nga xam ne boobu sëñ bi mi ngi jàng ci sëñ Mamadou Anta Sali ci jamono yi ci njëlbeen ga. Nee na bi waxtu jàng jotee, nee na mu ñëw ci dëkk bi, romb ay nit ñu nekk ci seen ker di waxtaan, am ku ca jëw sëñ bi, ku fekk mbokkum sëñ baa ngee fa, koo xam ne mbokk la ci sëñ bi. Waa ji ne ko waaw, kii mooy seen mbokk moom mi nga xam ne xel mi kii. Nee na ñu ànd reetaan. Bañ demee ca la sëñ bi def xasida goog yi tàmbalee: qaalu safihun li sarfi an basari wa ragbati an dawil isyaani fil bari. Maanaam dafa bokkut ak ñoom fu ñuy xool. Li sarfi anhumu basari. Qaalu safihun li tafwidi ila maliki amri an il kawni fi safwin wa fi kadari. Qaalu safihun li xubbi xaaliqi maliki walam akun lil baraaya ashtaki darari. Dama bokkut ak ñoom ay jëmuwaay, ndax man du ma jàmman mbindeef dara, du ma xool daray adduna itam, Yàlla rekk laa teg bët. Moo tax ñu ne ma sa xel neexut. Qaalu safihun li kawni lam axaf ahadan wa ma rajawtu siwa rahmaani dil qadari. Dama yaakaarut ku ma Yàlla, ragaluma itam ku ma Yàlla. Ba na xasida ga jeexe. Foofu la nekkoon. Ni ma ko waxee léegi, ginnaaw sëñ Mor Anta Sali, gis ngeen mag ñi bëggoon ko booleeg buur bi, buur bi sax yónnee fi moom, te taxul mu geesu loolee. Bi muy dem ci tukki bi boobu, mën nañ ci jël misaal. Te soose moom yi nga xam ne moom bokkoon ci soldaar yi ko doon yóbbu, bañ demee bay jub Louga, dafa am ci soldaar si ku ñëw ba tolloog moom, ne ko sëriñ bi day lépp loo man ci ñaan ak i secret, dégg nga, booy ba nga gaaw def ko, ndax kat tubaab yi ñi jub nañ leen, te ñoom seen yitte mooy maanaam ci yow rafetul, seen yéene ci yow du yéene ju rafet. Moo tax loo man ci ñaan booy ba nga def ko, loo man ci ay secret ak yëf itam loo xam booy ba nga tàmbali ko def moom. Waaye neen sëñ bi dane ko sunu borom jommante naag di umpule, waaw, ak di ñàkk a teewee. Nee na soose nee na ma dabaat ko, wax ko ko, mu waxati ma loolee, mu ne cell mel ne ku ma faalul, ba mu yàgg mu tontu ma lool, ne ma sunu borom jommante naag umpule. Nee na ñetteel ba itam mu tontati ma loolu. Bañ demee ba àgg nag Louga wala Ndar, ci nettali benn nettali bi, neen daa ñëw fi moom ne ko yow de li ma la wax ak li nga ma tontu. Mu ne ko loolu de li ma jublu mooy sunu borom daa wuutewut dara te umpulewut dara, te mooy kiy jëf ca dëgg-dëgg, te dara du xew lu may ci ab dogalam.
Su ma naree seetaan sama digg ak yéen ngir ngeen jëfandikoo ci man lu ko soob, loolu bu it kenn mënu ci dara. Bu naree dox sama digg ak yéen it kenn du ci man dara. Moo tax ma la suñu borom bàyyee naa sama mbir ci moom, te lu mu dogal it neex na ma. Foofu la nekkoon. Boo gisee tubaab yi ni mu bay ni ko, ni mu bayli ko ci seen kanam. Te jamono jooju maanaam bu mënoon naa def na kilifa yu njëkk yi defoon, mooy xeex ak tubaab yi. Te bu waay itam tubaab yi maanaam duñ ko gañee, ndax ñu bari ci ñi ànd ak tubaab yi booba fonk nañ ko fonk koo xam ne boo jàmmarloo tubaab yi dégg nga ñu ñëw ànd ak moom. Waaye dafa bàyyee boppam suñu borom, bàyyee boppam, dégg nga, suñu borom tax mu bayli ko fi kanam tubaab yi. La Ibnul Mualla wax ne: laqad sabaka Allahu alxadima xabibahu bi kulli imtixaanin maa yuhawwimu aariqu, wa qallabahu taqliba muntaqidin lahu fa alfaahu tibran laysa yarxusu naafiqu. Walaw anna fiihi lil ilahi mushaarikan la kaana mudaalan minhu qablu mushaaqiqu. Walam taqdaci alxulbu riqaabi li naclihi walam yarqa marqa saalixi aladli faasiqu. Walakinahu mimma yuqayidu mutlaqun atiqun min arriqi almusabbiti aatiqu. Fa asbaxa abdan xaalisan mutaxaqiqan bi xurriyati alqutbi alladi huwa faiqu. Suñ borom da ko wëlbati ci biir, dégg nga, nattu yooyu yi ba mujj nag muy wurusu ngalam woow yi nga xam ne da caa jóge mel ni jant. Ba tey bu fekkee ne waxtu wi kii na rek sëñ, waaw, maanaam ba tey ci ca gaal ga wax na ne bi mu demee, xam nga Sëñ Tuubaa ci tooñ lañ ko jëlee fii. Mag moo xam deful la dara. Waaw, sëñ Mbàkke Buso loolu wax ne walam yaqul walam yuridi, ni mu ko waxaate, kam sibyatin wa dawaatil xidri daaiatun bi nafi cheikhin walam yaqul walam yafaal walam yaquli, walam yafaal walam yaqul, lu mel noonu. Mooy jëmm joo xam ni waxul deful, dégg nga, nga ñëw jël ko. Bañ ko attee ca Ndar, dañ ko wax ne ko defoonu dara waaye teewul dañ la yóbbu. Bañ ko jëlee Ndar itam, gis nga Ndakaaru la dem. Ba mu demee Ndakaaru, maanaam mënoon nañ ko def ni ñuy def ñi ci des, yóbbu ko fu baax, waaye dañ ko yóbbu ci néeg bu xat bu doy waar boobee nga xam ne moom ci moom na mu koy nettali rek da nga xam ne moom fee sonne na fa moom. Waaw, nee na am na lu ma fa jëlee loo xam ni du ma tàggoog moom ba faw. Am na ñu ne mooy léget boobee nga xam ne ba mu duggee ràbb ga ko jam. Te loolu ci biir gaal gi ñi ko ci gis wax nañ ne gis nañ mu takk tànk bi. Bi mu ñëwee ba ci gaal gi, am na, dégg nga, ku koy labiré ko, comme suñ bee ko nettali wax ne am na ku ñëw di ko labiré, wax ko ne ko am na ci tubaab yi, kilifay tubaab yi, mooy ki jiite woon AOF, jiite maanaam ñi ko doon atte ñëpp agsi na Ndakaaru. Boo ko bindoon leetar mën naa am fi ne ñu bañ la yóbbu. Sëñ bi nee na xaw tuut ma yëkkati sama xalima, maa yëkkati naa sax sama xalima, nee na ba nar a bind, waaye dama jege am kàddu gu jóge ci kaw ne ma: atarfau xaajataka ila maxluqin mithlika duuni. Sa yitte daal tey kon da nga koy jëmale ci mbindeef mu mel ne yow, nga xam ne yow mbindeef moo xam ne miskin la, amut mënut, moom ngay sàkku ci moom. Nee na ma daal di sànni xalima ga. Foofee nag la defee, dégg nga, geneen xasida goo xam ne da cay jégguloo suñu borom tabaaraka wa taala. Géej gi yépp fi ne boo seetee tawa madahiri tawakkul da cee bari. Bi mu dem ba daawume, gis nga, nee na bitalub sikki boo xam dama ko yoroon di ko waaj jëfandikoo, ndax sëñ bi xam nga daa fonkoon gët, waaye neen fi ma ko yoroon rek am kàddu gu ne ma sànni ko, nee na ma daal di ko sànni ci géej gi. Waaye bañ taxawee daawume, nee na mbooloo ñëw, kenn ku ne nuyu ma, jox ma biteelub sikki. Noonu yi la meloon. Sëñ Mat Lamin ak sëñ Basiru yëpp nettali nañ ne am na tubaab bu ko mës a dig, maanaam biti, maanaam daaj yi muy bindee, ndax boobu waxtoon day bind, Am tubaab bu ko ci dig ab pot, waaye man nee na taxul ma aj sama yaakaar ci moom. Ba nee ba waxtu wa jot nag, nee na Yàlla dimbale ma, ma naroon dem sax ngir jëli daaja, waaye ma dégg waa ji di xuloo keneen koo xam ne moom it daa am lu mu ko digoon te jox ko ko. Ma santaat Yàlla, xam ne suñu Borom moo bëggoon ma aajowoo kenn wala ma sàkku ci kenn lenn. Ca la def na xasida ak ala innani usni ala xayri munimi wala ashtaki lil xalqi min faqdi anumi, fa man dannani fi gurbati daa tadallulin ila gayri mugnin waasiin fa huwa qad ami. Nga xam ne lahu ashtaki dufi wa faqri wa gurbati wa arju rujuci aajilan xayra munami. Ane moom Yàlla rek lay jàmbat, Yàlla rek la bàyyee mbiram, amul kenn ku muy sàkku ci moom lenn. Waaw, nee na fi ma gën a bàyyee jàmbat sax keneen mooy bis dafa am bërëb bu mu nekkoon boo xam ne yàgg na fa lool. Mujj nag sama bakkan nara dem ba nara daal yëg ne daal bërëb bi daal yàggaay bi daal xaw a mel ne lu bëgg a jàmbat moom bakkan bi ci xelam rek. Nee na suñu Borom yabalal ko ay xeeti maanaam xorondoom yoo xam ni dañ ko sam di ko matt. Te Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne moom daa jaayante woon, bu ko dara dee matt du ko faxas, ndax bu ko faxasee mën naa faatu. Xam nga fi de fii ci ba ci fii ci Njaaréem, mag ñi daal nettali ne léeg-léeg nga gis tànk bi fel yi ci boppam sam ko di ko matt, di ko matt, nga xam ne dootoo gisati lu bokk ci jëmm ji ci ay fel rek. Waaw, li ma mas a dégg ne benn naar gànnaar boo xam ne mas naa toog ak moom fi mu toog, nee na kenn mënta toog fi nga toog ndax fel yu bari, kenn ku ne wëlbati ko ak dikki, waaye ne sëñ moom fa mu ne dégg jugu fa. Waaye nee na naar bi yëmu ci loolu, daa gis fel yi di ko matt ba ca digg bopp ba, nee na mu seen fel yi sam ko. Nee na mu jege ko naar bi ne ko: "Waaw yaa cheikhu, ma hada, ma hada? Waaw, lii moom ak wilaaya la wala?" Sëñ bi ne ko: "Tarbiyatul xayi alladi laysa yamuut laysat ka tarbiyati xayin qad yamuut." Moo tax foofu yi la nekkoon, léppam da koy day daal day da ko delloo ci suñu Borom tabaaraka wa taala. Loolu mooy kamaalu tawakkul. Gis nañ jàkkaam jooji yi nga xam ne ñeenti bant yu mu defoon ci buntu néegam, tubaab bi ki jiite woon camp bi ñëw falaxe ko, yelli say ñëw di xuloog moom. Nee na fasaase bi ñuy xuloo fi laa tàmbali xasiid ak rabbana axrijna min hadihi alqaryati alzalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasiran. Raditu anil mawla, nga xam ne daa gërëm suñu Borom booba. Raditu anil mawla taala alladi rabba fuaadi wa agnaani wa akrim bihi rabba bihi qad ganitu alyawma abdan bi dikrihi wa anni yakuffu alaara wannaara wa sabba. Mi ngoog, kooki mooy Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu. Gis nañ maanaam tubaab yi kuñ mës a jàpp am na luñ la warlul ci loo xam da nga ci mën a dund ci weer wi. Xaalis boobu nag sëñ bi moom mësu koo nangoo jël. Moo tax Maayomba gis nga weer na fa, woor na fa weer woo xam ni, dégg nga, nee na maanaam dara duggut ci gémmiñam ba weer wa jeex, lu may maanaam xobi garab yii ci àll bi moom la daa dagg di ko doge kooram ak yi ci àll bi. Kon mel na ne waxtu wi dem na. Kooku mooy Sëñ Tuubaa. Am na ñaari mbir yoo xam nag daquntuwut ak tawakkul, lu mel ne faggu lu lew, waxoon naa ko ci njëlbeen gi. Beneen bi mooy nag mooy ñaan. Sëñ Tuubaa dañuy gis muy ñaan, waaye Yàlla rek lay ñaan. Dañuy gis muy jàmbat, waaye Yàlla rek lay jàmbat boppam. Gis nañ Seydina Yaquba daa wax ne innama ashku bathi wa xuzniya ila Allah. Loolu ci biir ubudiya lay tabbi. Moo tax sëñ bi moom fi ne bu demee ba mbir mi metti ba metti nag, léeg-léeg ñu gis, dégg nga, mu woo suñ Borom. Nga ca Jeewal ba mu génnee këram dem dajeeg ñoom ci jëmm joo xam ni moom maanaam mësta jëflanteeg ñu mel noonu. Dem ba jub, dégg nga, ñoo xam ne ay soldaar yoo xam ni ak ay tubaab yoo xam ni seen yéene ci moom du yéene ju baax, ni ko soose waxoon léegi. Mu wóor ko ne ñii moom ay soldaar yor seeni kii. Gis nga soldaar bi borom Daaru Muxti, sëñ maanaam Leclerc ci boom Rapport bi mu def wax na, nee na bi mu ñëwee dama ko doon xupp, moo tax damaa tiire ca kaw doon ko xupp wut ay kii. Sëñ Tuubaa ba mu leen jubee, gis nañ foofu mu woo suñu borom tabaaraka wa taala, wax ne: is naadaytuhu bi yaa wali ayyasa minni llahu inda jeewali iblisa, is naadaytuhu bi yaa wali naajaytuhu bi yaa waliyu ya bi yaa nasiru yaa wali kafaytani iblisa inda jeewali. Maanaam foofee gis nga mu woo suñu borom biir tukki bi it léeg-léeg mu metti, waaye gis nga léeg-léeg rek mu ne rasulullahi axisni axisni yaa shafii wasilati. Maanaam loolu nag juyowut ak tawakkul bi ñu doon wax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf sëriñ Ahmadou. Mel na ni waxtu wi dem na bu yàgg sax, waaye kenn ñëwul woon a dagg waxtu wi ngir waxtaan wi solo si foo ko takk weesu na ko. Waxtaan wi nag ñun ñëpp ñoo ko dégloondoo, muy waxtaanu tomb bu ama am solo waaye bu kawe lool, ndax léegi rek bi ñuy tàmbali la naan sëriñ bi ndax tawakkul moom neex naa roy sëriñ bi, waaye li ma ci tegal rek mooy li feeñ ci waxtaan wi mooy tawakkul moom ni ko Sëriñ Tuubaa dunde neexuta roy sëriñ bi. Waxtaan wi nag sëriñ bi def na ko ci juróomi xaaj. Leeral na lan mooy tawakkul, leeral na tamit tawakkul ni mu dikkee ci alxuraan ak ci xaadisun yi nga xamante ni benn bu ci nekk indi na ci ay adilla. Leer na tamit maanaam diggante tawxiid ak tawakkul. Bi mu noppee nag ci la ñëw ci tajalliyaatu tawakkul inda Cheikh al Xadim, ni sëriñ bi feeñale tawakkul ci ak dundam, joxe ci ay leeral. Waaye lim ko tënke mooy Sëñ Tuubaa moom ni mu wax rek mooy kulliyati ibaada, sama lépp ak jaamu yàlla la, ba taalif ci ak xasida. Naka noonu tamit mbiram mépp ci yàlla la ko daan wékk. Ku ne gis na ci biir xasida yi baatub aslamtu kulli ak wajjahtu wajhiya ak wajjahtu kulliya, lépp yàlla suñu borom subhaanahu wa taala la ko daan delloo. Naka noonu tamit ku ne gis na ni ci biir tukki bi jafe-jafe yi mu fi dund, tolluwaayu noon yi ak seen pexe yu bari, waaye léppam daf ko daan delloo ci yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Mu daale na nag diggante bi am diggante ñaan ak tawakkul, ndax lu mbir yi jafe-jafe, ndax ku ne xam na ni alxuraan moo wax ni ñaan leen ma ma may la. Moo tax sëriñ bi moom bu mbir yi masaana metti masaana tar day delloo borom subhaanahu wa taala ci ñaan. Naka noonu tamit ñu bañ a jaawale tawakkul ak kasbul xalaal, ndax sëriñ bi ku ne xam na ni ni mu wàkkirloo woon ci yàlla daan ko dund, noonu la daan soññee ci ñu liggéey. Kon sëriñ Ahmadou jërëjëf, noo ngi lay sant ci turu daayira Muqaddamatul Xidma yépp ci waxtaan wu am solo wi, gànjaru gi ak ni nga xamante ni noonu ngay jàngate mbirum sëriñ bi, rawatina tamit tomb bi nga xamante ni indi nga ko. Kon ñoo ngi lay sant di la gërëm, di ñaan yàlla sunu borom subhaanahu wa taala weer wi ñu nekk lépp lu ñu ci def ci ay jaamu yàlla, yàlla ñu ko sëriñ bi nangul ci barkeb Cheikhul Khadim. Sëriñ Abdoul Ahad Bousso Thierno ak sëriñ Assane ñoom ñëpp sant nañ ci taxawaay bi ak yitte ji. Su ko defee ñoo ngi yëgal mbokk yi jataay suba bi, ndax ni nga xamante ni noonu lañ koy defee tey jii di ñeenteelu jataay bi. Suba mooy jataay bi nga xamante ni nag danañ ko ànd ak imaam Serigne Issa Gueye, muy tomb bu am solo, muy nekkuk sëriñ bi ci Ceyeen Jolof, muy tolluwaay bu am solo ci bi nga xamante ni sëriñ bi nekk na fa ak jeexit gi mu def ci yoon wi. Ñu fas yéene ci ànd ak imaam Issa Gueye. Kon loolu moom moo nekkoon jataay bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.